Seex Bamba baax ak wolof du feeñ, ndemoo mel melaw yónneen ba waa Makka daa ko jiiñ. Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, dadaa laq ay daif di fat lawbe yaaki seeñ. Ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam ya amti ko. Ñëw googu Sëriñ Tuubaa ñëwoon ngir jëmmal wolof, incarné der bu ñuul, ba wax ne fa laysa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Taxaw di nit ku ñuul fii ci Bawol, ci Afrique, liggéey fi liggéey boo xam ne saa buñ ko gisee xel daj yonent bi, saa buñ ko gisee xel daj saxaaba yi, xel daj awliyaullahi ak nit ñu baax ñépp. Loola mu doon samp ci der bu ñuul, di ko samp itam ci bëgg saw làkk ak li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp ci fonk saw làkk. Làcc woo wii ci liggéeyu Serigne Touba lañ jël ci liggéeyu Serigne Abdou Lahad bi ñu leen di gaaral ngir indil leen ko, waaye nag kuloore ko wala doronkee ko wala xoobe ko nag wala gungee ko ak ay bokk yuy yëngu ci làkk wi ngir feeloo ko Serigne Abdou Lahad. Serigne Abdou Lahad dafa liggéey ci làkk wi liggéey bu am solo boo xam ne ci Serigne Touba la ko donne, da ko caa namp, muy wàllu xikma. Sëriñ bi dafa bari ay géej yu baree bari yoo xam ne da caa nandal ay doomam, nandal ci taalibe yi. Géeju xikmam googu nag ci la Sëriñ Abdou Lahad dëtam tànq ci lu am solo. Sunu borom dafa wax ne yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Yàlla sunu borom joxoon yonent bi ci géeju xikma googu mu feesoon ci dell. Ña ko donn ci ay leer, Sëñ Tuubaa jiitu ca, ëpp la ca, donn ko ci géeju xikma googu, liggéey ci liggéey boo am solo. Sëriñ Abdou Lahad nag ca la ko sotti, mu génne ci ay xikma yu am solo. Ñu fas ko yéene ubbee waxtaan wi ngir jëmmale ko dëggal gi Sëñ Tuubaa doon dëggal der bu ñuul ak fonk saw làkk. Ñu taataane ko ci loolu, lay taayee ko waxi Sëriñ Abdou Lahad ci xikma, door a jox nag mbokk yi nga xam ne ñoo bëgg a feelu Sëriñ Abdou Lahad ci wàllu wolof, waaye nag ñu feelu ko jëmale ko ci moom. Loola lañ bëgg a ubbee muy xikma yi Sëriñ Abdou Lahad googu. Géejug xikam gam daa dëtëm ba ne ko secci mook ñoñam, mësee fu caa nandal ko xam toqeen nga doy na xarnu bi. Géeju xikam googu nag lañ bëgg ubbee ci waxi Sëriñ Abdou Lahad ci wàllu xikma, door a jox mbokk yi nag ñu feelu Sëriñ Abdou Lahad ci wàllu wolofal yiñ koy njukkale, ndax da leen a liggéey liggéey bu am solo ci toolub Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdou Lahad da daan wax ci xikma ci làmmiñu wolof loo xam ne waree soon na koo dugal ci école yi, ndaw yi di ko Nit war naa xàmmee la mu moom ak la mu bokk ak li mu doonul dara. Ana nan lay def ci li mu moom? Nee na li mu moom mu téye ko bu wér. Ana nu muy def ci li mu bokk? Li mu bokk mu di ca diisoog ñamu ko séqal. Li mu bokk mu di ca diisoog ñamu ko séqal. Li mu doonul dara yoonam bañ caa nekk. Li mu doonul dara yoonam bañ caa nekk. Bokk na ci waxi Sëriñ Abdou Lahad yu am solo yooyu, mu ne ndaw tëll jigu ko, ndaw tëll jigu ko. Ñu ne ko sëriñ bi lu tax? Mu ne bu nee tëll rek ne dagaj. Lu mat a bàyyi xel. Waaw, bu nee tëll rek ne dagaj. Sëriñ Abdou Lahad ci waxam yu am solo yooyu ci xikma boobu mu bon mu doon ci Sëriñ Tubaa, daana wax ne nit ñi ñett rekk lañu, nit ñi ñett rekk lañu. Ki fi Yàlla rekk indi, loolu lu mat a xàmmee la, ñiy ñëw ci yow nga xam kenn ku ne lu ko tax a jóg. Mu ne nit ñi ñëw ci yow ñett rekk lañu.